Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk Addina Nasiha, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di leen balu àq, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi suivre ci chaîne YouTube Addina Nasiha ak mboolem fu waaye nekk ci àdduna bi. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaar, di leen wàcc kenn ku ne wàcc waayam. Tey di samedi, yemoo ak ñuy faral di wax ay waxtaan ci Addina Nasiha ci suñu chaîne YouTube bi wala ci groupe WhatsApp bi. Tey xew-xew jamono nag dafay ñëw changer doxin tey tuuti, daal di indi laaj boo xam ne dañ koy laaj benn boroom xam-xam, mu def ci ay jàngat, ñu bokk ci waxtaan ci ñëpp ñu pare. Tey nag li ñu bëgg a laaj ki nga xam ne si mooy Oustaz Thierno Ba, nekk suñu nijaay, bokk tamit ci boroom xam-xam yi nga xam ne dañu nekk ci biir Addina Nasiha. Kaaw Thierno, ñu bëggoon defal ñu benn tënk bu ndaw rek ci xew-xewu jamono. Maanaam xew-xewu jamono tey liñ ci kii mooy gis nañu tey mbënn mi tey ni mu demee tey ci Sénégal. Mbënn mi yaatu na, Yàlla indi na ndoxam, macha Allah, waaye tamit am na ay loraange yu ndox mi àndal. Waaye loolu lépp nag ànd ko aussi ñu ànd ci ay njiit yoo xam ni dañuy waxoon ci at yi paase ni def nañ ci nangami milliards, maanaam 700 nangam milliards def nañ ko ci mbënn bi. Mbënn moom dootu am ci suñu réew yi, suñu réew mi. Yàlla indi ndoxam, ndox mi am na mu tëddee, rawat na ci gox bu ñuy wax Kër Massar. Man jaar naa fa démb, naa du ñàkk mbokk gis nañ ay photo wala gis nañ ay vidéo ci WhatsApp yi wala boog ci réseaux sociaux yi wala ci télévision yi. Léegi nag ñuy xaar ay solution yu leen mën a génne ci loola. Suñu njiitu réew dem fa, ñëpp di xaar ni solution lay indi, mais muy indi loo xam ne doléance la boo xam ne waa Kër Massar amoon nañ ko ay at ci ginnaaw, mu ñëw ba ci fi nit ñi amee jafe-jafe, mun leen dinaa leen jox li ñu tuddee département bu Kër Massar, dama ne ko dama koy def département. Te loo xam ne ba mu koy wax sax bu ñu seetloo ñoragul woon. Façon doxalin boobu tey ci suñuy njiit ñun, lan lañ ci ban jàngat lañ ci mën a jàngat ci wàllu diine. Beneen bi mooy tamit ñu ngi jëm ci màggal Tuuba, macha Allah, ñu koy waaju ñëpp, Yàlla na ci Yàlla yóbboog jàmm. Yan matukaay la ñu war a jël ñun taalibe yi, yan matukaay la ñu war a gën a jël taxaw ko ci suñu dem màggal ba nga xam ne si bu ñu ñibbee te bu ñu jógee delluwaat ci suñu kër ya du am benn loraange boo xam ne dina ko jur, waaye tamit danañ mën a jóge ci loolu continuer wàcc suñu gàmmu Tiwaawan, wàcc suñu gàmmu Njaasaan ak yeneen yi topp yëpp. Yooyu daal ci ay tënk lañ bëggoon Oustaz Thierno Ba tey nga defal ci loo xam ne mën nañ ci déggee, loo xam ne si ñu ñëpp mën nañ ci jariñoo, bokk waxtaane ko suñu chaîne YouTube bi Addina Nasiha wala suñu groupe WhatsApp bi Addina Nasiha. Suñu paree ñu door a indi ak benn tënk bu gàtt incha Allah. Kon ñu bàyyi leen ak Oustaz Thierno Ba ci laaj yooyu ñu ko laaj mu ñëwoon ci incha Allah taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Addiinu Nasiha, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen jéggalu itam ci gëj a dugg gi may gëj a dugg, te dara waralu ko lu dul ay xate-xatey jamono rek moom moo koy waral. Waaye terewul saa suñu amee jot rek ñoo ngi leen di suivre, di leen déglu, du rafetlu itam émission yi fiy jaar ak ni ñu koy traité yépp. Fa tabarakallahu, ñoo ngi koy rafetlu. Mu mel ne dañuy ñëw ci question bi sunu mbokk, sunu jarbaat Moussa Ndiaye Ajuma moom la posé, te muy ay question yu bari yoo xam ni wuute la, benn bu ci nekk am na analyse yuñ ci war a def, waaye mu jiital ci li nga xamante ne moom mooy li xew ci jamono ji, te mooy li ñu tudde mbënn, ñu koy tudde ci arab at tuufaan. Muy loo xam ne mën nañ wax ne bi ci gënoon a fës mi ngi xewoon ci jamono yent Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam, nga xam ni ca la labale woon nit ñi nga xam ne ca la ko Yàlla yónni woon, te ñooña Weddi ko, gëmuñu Yàlla, waaye itam yemuñu ca, mooy di gàllankoor doxinam ngir mu jëm ci sunu boroom, ba Yàlla mere leen, wàcc ci ñoom mbënn ba rey ca ña ëpp ci ñoom, ba wax nañ ni ña ca desoon ca ña ànd ak moom te bokk ak moom ngëm-ngëm 80 nit la ak lu topp. Am na boroom xam-xam yu wax lool. Nga xam ne kon tuufaan dana am lu koy waral ñaare, léegi-léegi dana doon mer mu sunu boroom subxanahu wa taala mere aw nit, mu xëy xëy andul leen natt bu tudd tuufaan te mooy mbënn. Loolu benn côté la ci wàllu historique, fàttaliku sababu yu mel noonu. Loolu nag liñ koy déggee mooy li nga xam ni mooy sunu boroom subxanahu wa taala dafa bind jamono ba pare woo nit, laaj ko kan mooy sa boroom. Alastu bi rabbikum, ba mu waxoon sunu nit ñi, wax kooku ruux yi, ruux yi nangul ko ne sunu boroom moom moo leen moom, moom moo leen bind. Ba mu ko defee dafa indi ñeenti élément yoo xam ne fekk nañu jataay ba bokk ci ña ko dëggal. Ñeenti élément yooyu bokk na ci lu ñu tudde, loolu la ñu tudde ci arab anasirul arbaa, mooy ngelaw, mooy sawara, mooy ndox, mooy suuf. Élément yooyu bokkoon ci yi nga xam ne fekk nañu bi sunu boroom di wax, di laaj ruux yi kan moo leen moom. Élément yooyu dañu bokkoon ca ña nangu moomeeluk sunu boroom subxanahu wa taala. Loola nag taxoon na ba ñoom it Yàlla jël leen ñu nekk ay soldaar yoo xam ne daf leen di jëfandikoo ci saa su ko laajee. Te moo di ne nit gëm-gëm Yàlla dafa dal di jël responsabilité ne amaana bi sunu boroom dénkaane, maanaam li ñu war a def ci kaw suuf yi ci sàmmal Yàlla santaaneem ak doxal ko, nit da ko jël. Xamalahal insaan innahu kaana zaluman jahula. Amaana ba mu yenu te jubluwul ca yenu ga lu dul tooñ, waaye itam seetluwul amaana ba xam dëgg-dëgg amaana ba nu mu toll. Loolu moo tax mu nekk zalum, daf ci tooñ ndax li mu yenu la xamul, dafa nekk jahul. Amaana boobu nag sunu boroom dafa bëgg ama ñëw ci beneen audio. Amaana boobu nag Yàlla dafa wax yi nga xam ne mooy anasirul arba te bokk ak nga xam ne ñooy formé addina bi, lépp lu fi nekk bokk nañ ci. Ñoom ñooy contrôler nit ñi ba ku def, bu ñu defee loo xamante ne bokkul ak li nga xamante ne loolu la sunu boroom subhaanahu wa taala waxoon. Léegi-léegi jël am benn élément boo xam ne moom mooy ñëw jàmmarloog nit ñi pour wax leen nañ delluwaat gannaaw. Kon mbënn mi da nga ciy dégge ne benn la ci anasirul arba yi bi ñëw di war a delloo si ñu war a fàttaliku Yàlla subhaanahu wa taala, te xam ne saa yu amee lu dal rek am na ci loo xamante ne lii tooñ suñu borom la lu nu def, lu tax Yàlla indi yenn élément yi yu tax pour mu jàjji ñu ci, waar ñu ci, ngir ñu mën cee waaroo, ngir mën cee delluwaat ci sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla dana koy def ci ndox, léeg-léeg mu def ko ci sawara, léeg-léeg mu def ko ci ngelaw, léeg-léeg mu def ko ci suuf. Yooyu yëpp ay fàttali la yuy fàttali nit ki ci kaw suuf ne am na loo sartonte woon ak sunu boroom, te loole nga sartonte woon ak moom am na loo ci deful. Yàlla ñëw pour xupp la, pour dellu si sa xel, pour nga dellu siwaat ci teg sa tànk ci fi nga ko war a teg.
Loolu aspect diine bi la, aspect tawhid bi la, aspect wér gëm Yàlla gi la. Ba ca topp nag, responsabilité partagée lay doon, mooy ni lenn lu ci nekk, kenn ku ci nekk da nga cee am ci sa wàll nag. Bi ci jëkk mooy population. Yàlla defal population Sénégal, Yàlla def leen bindee bindin woo xamante ne wu doy waar la, te moo dina ay nit lañu ñoo xam ne bu ñu xesee ba bëgg lañu bëgg, duñ ca xool la ca yoon ak la ca doonul yoon, mooy seen bëgg-bëgg lañuy jiital. Ñoom nañ am liñ bëgg rek ak lépp lu mu leen mën a coûter, loola jaral na leen ko. Loolu moo tax kër yi ñu wut, bari na ci ñoo xamante ne fi ñu wut kër, am na ci ñu fàttaliku ne fii daf daan taandox. Am na ci ñoo xam ne seeni mbokk xam nañ ko, am na ci ñoo xamante ni itam ba ñu koy wut dañu jàpp ne rek lu mën a xewe tamit danañ ci mën a génn, dana wut rek nan am comme ñëpp am nañu. Loolu moo tax seetluwuñu place yi ñu war a wut ak yi ñu wartu wut. Loolu responsabilité la ci seen wàll. Ñaareelu responsabilité bi mooy bu état. État ci boppam def di koo xam ni dañoo jël doole ji ñu am ñëpp dénk ko ko, ne ko nañ ko saytul ba kenn ku ne ci ñun am ci wàllam. Waaye daf ko def doxalin ba ñuy nettali saaru anecdote, wax ni men ay picc yu daje lañu, kenn ku ne li nga yor ci ay dunq bariwul. Am benn ci ñoom ku wax ne moom day bu amoon ay dunq yu bari ba mën a yéeg ci garab gi, comme seen nañu saaku dugub ci kaw, su demee daf koy bëtt ci suuf, bu ko defee ñoom ñëpp ñu mën cee dund, lekk, nekk ci jàmm. Waaye ba ñu dajalee seeni dunq jox ko ko, mu dal di dem yéeg ca kaw saaku ba toog fa di lekk, dal di fàtte ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko joxoon seeni dunq. Noonu la sunu état yi di doxaleek ñun, te mooy ne dañ ñuy laaj li nu man ñun, buñ ko defee ba pare ñu jox leen, au lieu kon ñu defal nu lan bëgg ñun, waaye nag dañuy cof tuuti sànni ñu ko. Bu ko defee ñu dal di commencé di coow, publier ko, wax ko ci télé yi, wax ko ci rajo yi, wax ne ñoo def lii, ñoo def lii, ñoo def lii, te fekk la ñu def defe wuñ ko ci seen doole, mais ci sunu doole lañ ko defee ñoom. Loolu sax nag bu fekkoon ne la ñuy def sax dañ caa dëggu woon ba nga xamante ne la ñuy wax dañuy respecté seen kàddu, nga xamante ne la nu cay dig dana doon dëgg, boobaa duñu wax dara. Waaye ñun duñ leen a jox suñu yëf ba pare ñu nuy war ci suñu yëf, te mooy lan nuy wax du doon dëgg. Réew mi amuñu problème mu ressources humaines, ressource am na fi, parce que réew bu amee pétrole, am gaz, am or, am fer, am zircon ak yeneen ak yeneen, am àll bu ñu mën a bay te di am ndox aussi, kon réew ma ñàkkul, waaye nañ ko gérer moom moo baaxul. Réew mi doxalin yi moo baaxul ndax dëggu daf ko lalut. Ay nit nag lépp lu ñu mën a def ci àddina bi te fekk dëggu lalu ko, loola du mos a baax. Te nag sunu njiit yi dañ ñu dul wax dëgg. Li ñu nuy wax, seen intérêt yi bopp moo làqatu ca gannaaw, seen intérêt yooyu lañu gën a jublu, moo leen gën a ñor que population bi leen jiital. Loolu moo tax ñuy am ay jafe-jafe. Dañoo mënta am njiit yu mel ne Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, bi mu toogee ca Madinatul Munawwara, daal di wax ne fii ma nekk ci Madinatul Munawwara ba keroog ngay dem Iraq, gëléem gu fi fakkastalu, Yàlla dana ma ko laaj, ndax li nit ñi yoroon lépp ci ay impôt teg nañ ko ci sama loxo. Nit kuy jël responsabilité xam ne jiit du ëpp nit ñi xam-xam, du ëpp nit ñi doole, du ëpp nit ñi juddu, waaye tànneefu suñ borom la subhaanahu wa taala, boo xamante ne la ca lalu mooy ne dañu yaakaar ne nit ñi da nga leen respecté, waaye da nga respecté kàddu sunu borom subhaanahu wa taala. Mu mel ne kon ñun sunu problème, te loolu problème bu yaatu la, xëy na ñun Sénégal lañ dëkk, waaye problème bi Afrique gépp la, Mooy ne ay nax yoo xamante ne tubaab yi dañ nu ko naxoon bu yàgg, te nax yooyu bés bu Yàlla sàkk dafay gën a beesaat, di gën a màgg, di gën a firndewu. Te loolu ku mel ne Serigne Moussa Sy mos naa dégg mu wax ci lu am solo. Dafa wax ne colon yi dañ leen a génne, ñu tàggatoog ñun ci buntu bi, ñun ñu yaakaar ni ñibbi nañu, ndeke jaar nañ ca gannaaw, dugg ci fenêtre ba, daal di dugg ci ron lal ba tëdd fa. Nga xam ne lu fiy xew ñoom ñu ngi koy xam. Noonu la nu tubaab yi di dundeek ñun. Mooy ne tubaab yi xonq gisatuñ ko fi, waaye tubaab yi fi ñuul yi fi nekk di sunuy doom, tubaab yooyu ñoo leen nàmpal, ñoo leen yar, te du ñu def ci réew mi lu dul seen bëgg-bëgg. Loolu nag révolution buy tax ñu génn ci situation yu mel noonu, loolu la ñu amagut. Ndax kenn ku ne buy bëgg réew mi, la muy wax mooy ne bu fi ñëwee dana fexe ba njaam googu ñu tubaab yi jàpp di lekk sunu alal. Ku demee ne Lat Joor waxoon na ko ba muy wax ne Maalaw du gis raay bi, ñun ñu def ko aw woy, di ko woy, di ko xalam, di ko tëgg, di ko fecc. Moom dafa amoon vision, dafa am lu mu gisoon, parce que gisoon na ne raay bi lépp lu ñuy naqari ci suñu économie dëkk ëllëg moom moo ñu koy teg, ndax ressources yi nekk ci biir réew mi yëpp ak fu mu mënti nekk, ressources minières yi ne ci suuf si, fu mu mën a ne, bu raay bi tegee fii ci kaw suuf si rek daañu taal seen saxaar, daal di dem jël ko yóbbu ko aéroport, yóbbu ko seen réew. Loolu moo ñu dal ba léegi. Soo demee fu mel ni Taïba, ba mu commencé di exploiter léegi, ñun ñëpp dañu fàttali ko rek gis muy exploiter li muy sëf ci ay tonnage bis bu nekk. Ñun buñ ko doon jaay paan 5 dërëm rek, Sénégal développé na. Noonu la demee ci ICS, noonu la demee tey ci fii ñuy tuddee Jogo, nga xamante ne zircon baa ngi fi, maanaam train boo xam ne 60 wagon la, maanaam mband la, mband mu ci nekk di def lu jege 45 tonnes, ñu koy diri di yóbbu port, di ko yóbbu bitim réew, ñu cay dund. Te ñun waa Sénégal mënuñu cee gis suñu bopp. Loolu li muy tekki mooy ne Maalaw gis gi mu gis raay bi, loolu moo ñu yóbbee jafe-jafe yi. Te mooy raay bi ba Lat Joor doon bañ, ba mu taxawee rek ci lu suñu ressource yépp fas yéene génn réew mi dem ci loxoy tubaab yi. Jafe-jafe yooyu nag, tubaab yi nekkatuñ fi, waaye ñi leen fi nekkal ñoom ñoo koy doxal. Président bu fi toog na nga xam ne moom dañ koo jiital rek, waaye moom am na ñu muy déglu, te mooy tubaab yi lay déglu, parce que bés bu leen noppee neex dañ ko fiy jëlee. Loolu nag du Sénégal rek, waaye Sénégal la ak Afrique gépp. Loolu bu ngeen ko jàngatee ci ku demee woon ne président boobu ñu reyoon, maa ngi fàtte turam, te mbokkam ma rey ko. Xam ngeen bi mu tenir discours bi mu doon tenir te wane ne moom panafricanisme la, di woote bennook Afrique, di woote développement Afrique. Te booba ki ko doon ba mu koy tenir discours bi, ku demee ne Mitterrand fekke woon na ko. Ba mu waxtaanee wax discours am ba pare, ñi nga xamante ne ay boroomi xam-xam lañ ci wàllu politique, te mooy Thomas Sankara, bi mu defee analyse am yooyu yëpp ba nga xamante ne wax na fi mu jëm ak Afrique ak ni Afrique war a taxawee, président France bi booba temps Mitterrand mi nga fa, mu ngi koy teewe. Ñi nga xam ne amoon nañu gis-gis ci wàllu politique yëpp dañoo xam ne kii incha Allah du yàgg fii. Ba mu yeggee yàggaatul rek ñu daal di koy coup d'état rey ko, parce que ñoom ñoo koy reylu. Loolu moo tax Afrique aussi neexul jiite, ndax tubaab yi dañu noo ngalaab jatang ñu, nanguwuñ ñu dem, nanguwuñ ñu dellu si waat. Loolu moo tax njiit luñ fi jiital yi tamit départ ba dana wax li mu bëgg, waaye bu demee ba àgg ca kaw day am leneen lu koy galgal. Loolu moo tax mënuñu noo waxal dëgg, dañ ñuy wax liñ ñuy wax du doon suñu njëriñ, du amaluñu benn njëriñ. Dañuy dig loo xamante ne seen intérêt yi bopp moo ci nekk.
Dañuy dig loo xamante ne duñ ko mottali, duñ ko def, ndax pexe yañ koy mottalee amuñu ko, bi ci dem fitwa amuñu ko, te itam ña ñuy déglu ñooña lépp lu ñuy gaañ dong lañ leen di wax, waaye duñ leen waxal lu ñuy jëriñ. Kon loolu ci côté boobu loolu laa ci amoon lu may wax ci mbënn mi. Kanta lu jël nag ci wàllu mbas mi niñ ko gérer, loolu itamit dafay am loo xamante ne responsabilité partagée di ci am, parce que population Sénégal aussi tam population bu jafe jiite la, ndax population boo xamante ne xamut fu mu jëm la, ndax population bu fekkente ne bu ñu nee nañu tëj ñu ne nañ tijji, bu ñu tijjee ñu ne nañ tëj, loolu tamit ñàkk a xam fi nga jëm la, te loolu daf cee bari. Ndax am na ñoo xamante ne bi ñu tëjee dañoo dal di taxaw ne faw dañuy tijji, loola nag war a jur ay jàmmarloo, war a jur ay jafe-jafe yu bare bari, ngay xeex ak mbas mi, ngay xeex ak sa population aussi tamit, loolu tam yombut. Kon loolu benn la ci li ñu yóbbee jafe-jafe mbas mi, niñ ko waroon gérer, gérer wuñ ko noonu. La ca état yi digge woon tamit nañ ko gérer baaxul, parce que lañ cay joxe, ñañ cay jiital seen intérêt yi bopp moo cay jiitu intérêt yi ñi ñuy war a dimbali. Kon loolu bokk na ci yi nga xamante ne tax na ba nan war a doxalee mbir yi, lañ ca bëgg duñ ko ca mën a am. Kon loolu tamit ñu xam ne wàll googu loolu tam am na ci. Bi ci des mooy que ne population Sénégal aussi tamit dañoo am li ñu tuddee at taqaalid, ay aada ak cosaan yoo xamante ne yi dañ koy jaawale saa su nekk ak li ñu tudde diine, ba nga xamante ne dañuy dema dem ba nga xamante ne dañuy fekk lu dul diine, loo xamante ne lii gan la ci diine, nga xam benn tomb rek la ci diine, ñu jox ko ampleur, jox ko valeur boo xamante ne day ëpp sax li nga xamante ne mooy arkaanu islam, ponki lislaam yi nga xamante ne moom la suñu boroom màggal. Su fekkante ne demewut noonu, kon bu boobaa am na yu bare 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 yoo xamante ne des na ko mën a woyofal ba nga xamante ne yenn jafe-jafe yi ñu war a dund duñ ko dund. Waaye nag Sénégal itam dafa am ay particularité yoo xamante ne yi wax dëgg Yàlla neexuta lijjanti lépp. Loolu benn la ci. Bu ko defee daal, xam naa ne ci en résumé dañuy jàpp ne daal mbas mi moom Yàlla doog moo ko mën a wëlbati, ndax nit ñi parewuñu pour mu wëlbatiku, ndax aussi tamit état bi dañ ko tànn jiital ko, ci ñun la génne. Moom décision yi muy jël, bu fekkente ne day jël décision boobu du mujj lu dul ci jàmmarloog population bi di reyante ak ñoom itam nag, bu boobaa du ko jar, parce que aussi tamit moom dañ ko wax ne ko sàmm ñu, aaral ñu, aaral ñu suñu bakkan, aaral ñu suñu am-am. Bu ñu demee ba nga xamante ne nanguwuñu itamit ñu nit ñu aar ñu, nanguwuñu ñu aar suñu am-am, bu boobaa nag wax dëgg Yàlla ñun tamit day am responsabilité boo xamante ne ñun ñoo ci suñu loos la nekk. Moo tax il faut dañ koy assumer suñuy responsabilité rek, te xam ne moom bu Yàlla nammee daal ñun génn ci, dañ ciy génn. Bu fekkente ne seetaan nañ ci suñ doxalin tamit dafay xala métti rek. Waaw, mel ne bu fekkonte ne réew la daal boo xamante ne bii moom bu amoon taxawaay la, am na yu bare bare bari dana jël ay responsabilité am, wax ne nii lay doxee, te loolu dara mënu ko koo may lu dul ne bu fekkonte ne dafa dëggu ak ñun, di ñu wax dëgg, di doxal dëgg, bu boobaa bu waxee nit ñi daañ ko déglu. Waaye nag bu fekkee moom it day wax laal fii laal fee, bu waxee lii, lii doon dëgg, lii doon ay tappale, bu boobaa bu jëlee décision yi tamit nit ñi duñ ko ci fekk. Loolu rek moom moo ñu indil jafe-jafe yi ñuy dund. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu ci guddal bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.